Bamba.
Bamba moom tey fi mu génn moom xamee.
Bamba nag, yow xam naa ni yow da nga maa pare soog a ñëw, wax dëgg Yàlla.
Démb la xewa Thiat Seck, sa rakk, sa xarit, toog ci télé rek, wax dëgg Yàlla, wax ci Wally Ballago Seck loo xamante ne bi vraiment xam naa ne kàddu yi kenn rafetlu ko, parce que aussi ni mu waxee ci Wally Seck mi ko may oto ak li mu wax ci oto bi, donc image yaa ngi ci internet bi ba pare dafay des. Je pense que du lu rafet quand même. Seetaan nga ko? Sinon ma nettali la li mu wax.
Lu mu wax? Lan la wax, Bamba?
Wax na ni Wally Seck dafa sonn ci moom quand même, oto bu màgget ba xubbi daas la ma may, donc damay sonn ci moom, damay wax ci moom tout le temps te moom musul wax ci man. Donc yooyu yëpp wax na ko ak yeneen ak yeneen. Pour commencer ci oto bi quand même ak ci li mu ne day wax ci Wally te Wally du wax ci moom. C'est vrai que daal dafa frustré wu ci émission DJ Yves la toog wax ni quand même dafa frustré wu ci Wally Seck.
Waaw, Thiat Seck dañ koy nuyu, di nuyu képp kuy artiste. Déjà ma waxaat ko fii, Wally Seck amalul bor pour musique sénégalaise. Ba ku feebar ni Wally Seck, ku bëgg oto ni Wally Seck. Ma jox la benn exemple. Oto dafa nekk loo xamante ni même kiy dem ci usine bi ni jaay ko oto mu bees tàq, bu ko jëndee, bu ko dawalee quelque temps, oto bi yàqu.
Wallaay dëgg la.
Mais mooy Wally dafa sonn trop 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 trop. Ku mu doon yow di yow. Parce que Wally Seck njëkku taway ci réew mi.
Wallaay.
C'est le seul artiste bi njëkk a ñëw.
Wallaay.
Wally li mu séddale ci oto bi, ci oto doomu aadama bu nekk ci réew mi musu koo séddale.
Dëgg la.
Gouvernement defu ko, keneen ak keneen defu ko, waykat defu ko, kenn defu ko. Te nag c'est pas forcé, parce que ku ci nekk Wally yi mu am way moo ko may, leneen may ko ko. Te ñeneen ñaa ngi way. Lu tax déggoo ñeneen ñi def loolu? Te Wally, wax dëgg Yàlla, fi ay xaram dem, fi ay otom dem, fi ay fay location dem, fi ay ordonnance am dem, man xam naa ay artistes yu bari bu seen bët xonkee, kër Wally la ñuy dem fëgg.
Ndeysaan.
Moo xam nga nekk woykat bu mag ci réew mi, jigéen wala góor, wala nga am ordonnance, wala nga am coow loo xamante ni bu Wally Seck yéexee mu ñaaw ci wàllum yoon wala leneen ak leneen, mu fay ko. Kon dama bëgg ñun ñu respecté tuuti. Des fois sax nga dégg nit ku ni la Wally oto yi muy maye, romb naa Mbay si Njaay mu jël taxi. Waaw, xam nga tey Wally oto yi muy maye, mi ngi koy maye avant ñuy dem Bercy. La taxaw Grand Théâtre ni samay musiciens ñëpp dinaa leen may ay oto.
Ndeysaan.
2016 ak léegi kon ñaata at la? Mooy kuñ ci mayoon oto bi sax, oto bi màgget na.
2016 mayoon na leen yéen ñëpp oto.
Ñëpp xam nga, mais ku ñu may oto, sa oto yàqu, mais du Wally moo la war a changer oto.
Dëgg la.
Kuñ ci may oto, sa oto paan, mais du Wally Seck moo la war a jox ki oto. Am na ñoo xamante ni grâce à Wally bi leen Wally di jox oto, ci seen oto ñoom ci lañ jàngee dawal. Te bañ nañ ko ba tey oto même boo ko jëlee ci usine ba tey, Bamba, munoo dawal, ñu jox la ko nga ciy jéem a jàng dawal. Far force boo ko yoree 6 mois, mooy oto bi dana am problème moteur, parce que lan bés embrayage wala kii bu la fekkee munoo dawal. Oto boo jàngee dawal, après oto bi moom pareel nii da ngay dem changer du moteur.
Dëgg la.
Kon Wally yorul, encore ma waxaat ko fii, yorul alalu réew mi ba ku jotul sa oto ni Wally Seck lu tax joxuma oto.
Ndeysaan.
Dinaa la nettali tey lu ma musta wax ci télé.
D'accord.
Mbaa xam nga ni man tey bugguma ko woon sax wax, barke Seydina Ahmed, mais pour wax nit ñi ni leen booy ànd ak nit ki waroo ànd ak moom ndax intérêt. Bamba, man musuma jël oto Wally Seck.
Ah bon?
Oto bu ma mës a dawal, barke Alxuraanu Karim, Wally may seetaan, oto bu ma mës a dawal bu ne maa ko jënd.
Ci 2016 bi ñu mayoon oto yi bokkoo ci.
Dama ni 2016 oto yi da daan gaaree, Wally indi ay plus de quatre oto ñu nekk répétition di préparer Bercy. Mu ni oto yi ñëw na, gars yi génn di tànn, mu ni ma jugal ma, parce que man Yàlla moo dogal ma ñeewantal Wally Seck.
Ndeysaan.
Xam ci li mu yenu lu mu doon. Te pourtant tey boo ma gisee ci kaw seeni Wally, da ngay yaakaar leneen. Loolu nag deret la. Loolu responsabilité la. Pour wax nit ñi ni leen du intérêt la ñu ànd ak nit. Man bu ma bëggoon 100 oto chaque weer, Wally Seck changé ma oto. Mais dama koo ñeewantal ci loolu, xam naa li mu yenu, te terewul pourtant ma man maa ngi am oto.
Ndeysaan.
Oto bu ma mës a dawal, barke Seydina Mohamed, maa ko jënd ak sama bopp.
Oh, deret la.
Xam nga, mais dama laa bëgg wax ni la Wally Seck dafa sonn.
Wallaay da nga ko Ndeysaan.
Tey man gis naa ay nit yu bari yoo xamante ni Wally Seck may na leen ay oto, mayaat leen ay oto, mayaat leen ay oto, tey ñooy taxaw di ko xas.
Ndeysaan.
Mu dindal, mu jox leen ay millions, ay caution, damaa bëgg luye, mu yëkkati ay millions jox leen. Nga dem defar sa kër, joxe sa caution dëkk. Nga toog quelque temps gëj a encaissé, tax nga taxaw bëgg a yàq Wally njaajaat njaay. Mais dafa am yoo xamante ni mënut a nekk. La nongoloo daan way naan di root ci teen bi, di naan ci teen bi, te lu teen bi di nga xeeb ko.
Wallaay ndeysaan.
Dafa metti. Bu xarum tabaski jotee tey Wally Seck jox la, déwén nga ni daf ma war a jox parce que joxoon na ma daaw.
Ndeysaan.
Dafa metti.
Dafa metti.
Mais Wally Seck tamit, mais nit la, yori mbokk, yori yaay.
Ndeysaan.
Ndeem ay mbokkam ñoo ko mën a teggi lépp loo xamante ni fere laa ki coono asamalaak yeneen jàmbur ñi.
Wallaay.
Bi yoon ku mu jox, beneen yoon bu la joxul nga xam ni xaj na ki amul woon daaw moom la ñu jox. Mais bu ko def far force, léegi da ngay gis sax koo xamante ni Wally da lay jox lim lay jox, nga yaakaar ni lii léegi force la léegi. Ba bu la ko joxul sax, yow ci télé nga war a dem toog xas Wally, yàq ko, njaajaat njaay dafa lii dafa laa. Wally Seck kenn mënatu ko xas ci réew mi. Kiné Diouf jaaga mi ko jur bu xëyoon ci télé bi nii Wally Seck dafa bon.
Ndeysaan.
Ñu ne ko yaay booy nga baal ñu, mais Wally Seck xam nañ ko ci mbaax ba pare dootul bon.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man des fois damay gis dara, ma ni non, def lu baax léegi amatul njariñ ci réew mi. Parce que ñi ngay defal lu baax suba ñooy xëy di la xas. Te Wally na pare de, fi mu ne am na ñeneen ñu ko jege fii ak un an, fii ak 2 ans, fii ak 5 ans, fii ak 4 ans, ñooñu ñooy génnaat di ko xas. Mais heureusement ba il est fort mentalement te ne préparé que ni moom mi ngi defal nit ay millions, te suba kooku koy xas. Mën na nekk man, mën na nekk keneen ak keneen ak keneen, mais Wally Seck mënatu la bon ci réew mi, xas na ba baax ba pare. Mais li muy maye ci réew mi, Wally mayewul ay 5000, mayewul ay 10 000, lépp lu mu maye lu ne budget la. Xar ku ne xam na ni xar mu baax di nga romb 200 000. Te da koy jël di def ko ay gétt, ay xaram day dem ba Gambie, ay xaram day dem ci région yi fu ci nekk waa Wally family. Xamal que ay soppeem, ay moromu artiste am, ay naataangoom, ay kilifaam, ay baayam ci musique, ku ci nekk mu yëkkati jox la teraanga. Ku ci am problème mu location ni Wally, ku ci am problème mu ordonnance, maanaam ku ci yanu dugg ci loo xamante ni attanoo ko, woo Wally Seck mu ñëw taxaw te du neenal kenn. Li mu yenu ci doomu aadama te yoroo alalu nguur, yoroo dara, dafa metti.
Day liggéey rek.
Lu luur la metti la Wally Seck yenu. Xam nga, te terewul nit ñaa ngi koy xas. Mon frère, man dama lay jox conseil, ah, def lu baax, parce que tey bu nit toogoon léegi ci télé bi ñu ni diw dafa jaaxle, ñu ni nañ woo Wally Seck, te terewul suba bu ñu la bëggee xas-xas la. Kon arrêtel lu baax li ngay def, arrêté ko li laay war a suuli, parce que def lu baax taxul ñu xas la. Da nga koy arrêté li laay war a suuli. Man sa frère maa la ko wax, parce que def lu baax léegi ci réew mi amul njariñ. Ku yabu jël sa vie nga tranquille pour nga mën a noppalu ko, parce que ñi ngay defal lu baax wala ñi lay tagg tey suba ñoo lay xas. Ñu dem ci beneen question, wax dëgg yàlla, parce que lii moom neexul sax ci xol.
Gis naa ni sa xol vraiment, Mbaye Sy Ndiaye, ah, c'est la première fois quand même ñu gis ko ci deret a ko sonal, c'est normal, wax na ko léegi quand même, deret la àndeek Wally Seck. Et puis buy wax ci moom aussi da ngay sentir ne quand même wax dëgg yàlla, parce que c'est vrai li mu wax léegi, Mbaye Sy Ndiaye mi ngi noonu, ku ko xam-xam ne nag wax dëgg yàlla ci dëggu. Mais dañuy jàll ci beneen question, le temps quand même ñu may ko mu souffler, parce que xam naa ne fi mu nekk nii ndeysaan xolam tooy na lool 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 lool. Ci li may ñëw ak yow rek Mbaye Sy, wax dëgg yàlla xam naa foofu sax la ñuy jeexale émission bi, parce que laala moom fi mu nekk nii xol yi fees na, xol yi tooy na. Donc Mbaye Sy Ndiaye wax na ci Wally quand même ba yaramam daw ndax yërmande boo xamante ni bii amel na ko. C'est vrai que dañuy jàll rek ci leneen loo xamante ni bi moom laay tëjee. Depuis mu am ba tey Mbaye Sy ñëw ma seet si la, si waroon naa ñëw jour boobu muy sa anniversaire bi passé, ñu gis sa soxna yëkkati ay teraanga yu bëri defal la ko, wax dëgg yàlla mu nekk teraanga yoo xam ne mën nañ ne du guléet, mu nekk soxna.